Nqeɗana nuun it xiiwal. Oxene ne'itna o dung ole njom ne de, o ndeɓ so o mbog faap. O seereer koy ka lay ee naak a xoolu'angee janum ñaxañoorkiran. Ousmane xaƴa ka jeg ka Roog a fi'na no ten bo o and ma goɗ lool, to itam Roog a fi' ta fog no wiin faax we. Kon Ousmane, nuun o nuun Galangue, i ndenkaane a nuun, yaam o kiin oxe o jegangaan no ten o yeg bo yoɗ pod ne no dung njom ma mboolo nqeta adna nqeta maaga, o ne'tin o ten ci'ano cer na andoona yee Ousmane fo fogum mbaagatee no nuun o ndafdo. Kon nuun Galangue, ino mat ka i nqaƴka nuun fa Roog rek, sant ayo nuun, ngidmayo nuun, yaakaarayo nuun bo paam Roog. To kene ya ba dey no nene njom, yaasam Roog a fi'in com com to yit nu garna rek a ɓuuɓ yem. Kon nuun Galangue, njega o jokonjal. Ino mat daal ke i mbaagna mbaag o laya nuun de, in way sant a nuun, ngidma nuun, yaakaara nuun, yaam oxene ne'tuna o ndeɓ ino so itam woloren wiin we yo, yaam a inwanga wiin we inu. Kene koy o kiin o paax o Roog a waagnoorun. Kon in fo andoona yee ino yoonu fo ten, i njega no ten yaakaar kupu ke njegna no ten yaakaar nuun we ne'tuna o dung ole. Kon njoko njal, njoko njal, njoko njal. I njeganga ka refna jelna jokonjal rek xan i mbi'an na nuun, ndaa koy ka i njegee ka jelna o jokonjal. Kon ka i sant a nuun rek, yaakaara nuun. Jara ngeen jëfati, joko njal.
A miña saq yéene um na andoona yee Galangue soom a jagle'tun. Ma i moof ina laya kaaga itam, in fo ten a roy'u fa Roog fo o tuleer Mahamed. Roog a soog o geenin mission ne xaye, mission nene Ousmane, in way nqeɗanang a Roog ku yéene ona kam fe fo ku Roog a jagle'tonga teen o geenoorin no ngel ne Galangue xaye, ten ref taaw fa ndime kam ngel ne Galangue xaye ndeer Saɓar fa Galangue. In way ngidma a cinjof, yaakaara mbaamrof, yaakarang ne i yaakaarta a Roog. Yaasam Roog a lafanong cat. Ku fi'oona meen yaasam Roog a teg teen barke. Ku yoqna cinj ala yaasam Roog a barke nin. Ku ɓisiiduna meen yaasam Roog a teg ma xupuna na katan Roog fo o tuleer Mahamed. Ousmane, wo ref goor, bilay walay wo ref goor. Njoko njal a paax.
Iyo, njoko njal o fogole Galangue, o fog Saɓar, maxey simna nuun na kon nuun fo simangol nuun, xeɗana nuun jam, content bo paam Roog. Ousmane Sarr, Galangue fop a content na wo. Yaasam Roog it a rabdong. Roog fe refna o kaynaak, yaasam Roog a gayong a gay ɓasil ne. Wo andu ke bugoona no paax ka yit, yaasam Roog a fi'anong o ten no jam. In fop daal i content na wo, yaasam Roog a rabdong. Njoko njal a paax, kam content bo waagiim o lay. Jërë ngeen jëf, walay i content na.
Waaw, ndeysaan, ñaari mbëri seen combat bi dara xewagul. Ousse Diaga, he Ousmane takk na ko, Ousmane takk na Diaga, dafa diis. Waaw, takk na ko, zongale ba ci kaw, mais tegaat na ko de. Ndeysaan, ñaari mbëri jàpp nañ. Diaga am na ngemb, Ousse daf ko takk ca kaw, contre ko. Waaw, ñu xool fan lay mujj. Daf koy zongale, tegal ko 16, wala Diaga da koy kott dugal ko caxabal wéeru wala rikam lay doon. He Diaga, Diaga Ousse, Diaga Ousse. Waaw, jeex na. Diaga Labou daan na Ousmane. Waaw, Diaga Niakhar daan na Ousmane Ousse bu campement Ndangaan. Ca Carrément bu Ndangaan ak Ndoumbelane Galangue. Ndoumbelane moo ñëwoon ginnaaw noonu. Carrément moo jàpp ndeysaan, def bande ba ca loxo ba. Waaw, am na ñaari loxo ci ngemb. Ndoumbelane contre ko, takku ko ci kaw, kott na ko, ñoo ngay arrière, daf koy daan, daan na ko. Carrément Ndangaan daan na Ndoumbelane. Waaw, Carrément ndeysaan, nee naa leen lambu ji ñoo fa ñëwoon keroog Mbengaan, moom moo final poids léger yi, final polémique digganteem ak Cheikh John Ngoundiane. Waaw, sans verdict la mujjee, moo ngi noonu moom Carrément. Aca, ñaari mbër yi daw nañ daje ndeysaan, diggante Mbaye Diouf, Mbaye Sary Ndiago, Américain boy. Mbaye jël na ko, Américain boy, Sary Ndiago, arbitre. Waaw, ñoo ngi sa suuf, mboot tegal 16, Américain Boy mi wóolu na tànk yi de. Waaw waaw, ñoo nga sa suuf de. Américain Boy, Mbaye, waaw waaw, jeexagul, déclenché waat na, ñoo nga sa suuf, ñaari mbër yaa ngi sa suuf. Américain Boy car machallah njool la. Waaw waaw, daa bëgg Mbaye tëdd ci wet gi mu mboot ko. Ndeysaan, Américain Boy Kungkung. Waaw waaw, Mbaye Diouf Sary Ndiago Kër Mari. Waaw waaw, ñaari mbëri seen combat ba neex na. Waaw waaw, Américain Boy moo def tent bi noonu ci bopp bi. Ndeysaan, ñoo ngi dégluwante, il paraît que coono dafa am. Waaw waaw, Américain Boy ba tey mu ngi ca wet ga de. Ndeysaan, njool la. Mbaye tegal na ko 16. Waaw waaw, jeex na. Mbaye Diouf Kër Mari Sary Ndiago daan na Américain Boy Kungkung. Waaw waaw, mbëru Malick Faye baa ngi noonu ndeysaan. Lambu Galangue la, poids léger.
Donc président, je vous interpelle directement. A fi'angaan yaasam Roog a ci'a in jam, a fi'ana in sutura, a gay ɓasil ne fop, a fi'ana in natange. Élection kene i njofa tuuti saax le fop andi, yaasam Roog a ɓuuɓnin bata ɓuuɓ yep. Oxu andoona yee a mala in, a mala saax le, yaasam Roog a cooxin o ten, a fi'a maak we, a fi'ana den sutura, a fi'ana in jam. Kon nak Mamadou Ndiaye ten garu a ƴeewa lool koy i nqeefaan xaye comme ne laytanoona a sañ'angaan, puisque mi kaam yoon na koɓ no tournée bo ay 21 heures ten garum i soog o yoonin. Kaaga taxu ne andoona yee a waaga garit naaga sax garitkee nene. A fi'angaan ten watu 30 minutes.
Diggante Diagala bu Niakhar ak 4-0 Diez Ndiébel. Diagala bu jël na benn avertissement, 4-0 Diez amagul avertissement. Nee naa ko 4-0 Diez moom loolu code pin la, code bu garaaw. Mu ne ma code bu garaaw la. Waaw waaw, ndeysaan, Diagala bu 4-0. Waaw waaw, Diaga moo ñu woon ginnaaw noonu, moo daar 4-0 Diez moom la ñu jàkkaar lool. Waaw, waaye ñaari mbëri puusuñu paasuñu de. Waaw, arbitre day attewaat pause. Waaw waaw, avertissement xeexe jeex na. Waaw waaw, 4-0 Diez jàll na ci kaw ki nga xam ne mooy Diagala bu Niakhar. Diaga am na ñaari avertissement, 4-0 am benn avertissement. Temps bi jeex, ñu jox ki nga xam ne mooy 4-0 Diez ak victoire. Kon 4-0 Diez bu Ndiébel taxaw na final poids léger fii ci Galangue Diouglé.
Sama gars yi, deuxième demi-finale baa ngi noonu, diggante Mbaye Diouf Kër Mari wala nga ne Sary Ndiago ak El Hadj Sène bu Ndagane carrément. Ndeysaan, ku daan da ngay fekk ki nga xam ne mooy 4-0 Diès bu Ndiébel. Waaw waaw, 4-0 Diès moo génne Diaga Labou demi-finale. Deuxième demi-finale ba nekk noonu. Waaw waaw, Sary Ndiago, vite fait bien fait. Sary Ndiago Kër Mari daan na carrément bu Ndagane. Waaw waaw, kon Sary Ndiago en finale. Kon finale poids léger, Mbaye Diouf Kër Mari la doon, Sary Ndiago ak ki nga xam ne mooy 4-0 Diès bu Ndiébel. Waaw waaw, Mbaye Diouf, Sary Ndiago, ndeysaan. Aca gars yi, top, c'est parti. Premier combat poids lourd, premier combat préliminaire, diggante Safando ak Wiri Wiri Ndiébel. Waaw waaw, Wiri Wiri bu Ndiébel, Safando. Safando daan na Wiri Wiri, da ko buub dox ak moom, ndeysaan. Safando daan na Wiri Wiri bu Ndiébel. Waaw waaw, kooku mooy le parrain, moom la ñu jagleel drapeau poids léger bi fii ci Galangué Diougné, ndeysaan, ànd ak sunu grand Modou Ngom depuis Jat Mouri, ndeysaan, mu nekk sama grand yu baax depuis Kaolack Ndangaan, ndeysaan. Waaw gars yi, ñu noonu. Te kooku tamit sama grand Dikor Ndiaye la depuis Jat Mouri. Waaw, parrain baa ngi noonu, ndeysaan. Moom lañ tuddee drapeau poids léger bi fii ci Galangué Mbine Diougné. Waaw waaw. Waaw waaw, kooku mooy 4-0 Diès Ndiébel, moo war a final poids léger bi.
Diaga Niakhar. Niakhar, Diaga wër na ko ndombo. Diaga ak Niakhar. La ilaha illallah. Diaga wër na ko ndombo. Waaw, Diaga Labou ak Niakhar Faye, rakk la ci Caaka. Ndeysaan, Diaga wër na ko ndombo. Daf koy daanam déet? Penalty lambu. Waaw, ndeysaan, poussière ba jóg na. Da cay génnam déet? Dafa diis. Waaw, jeex na. Diaga Labou, Diaga Niakhar daan na Gorgui Faye. Ndeysaan. Waaw, lu arbitre di wax? Jeex na. Diaga Niakhar daan na Gorgui Faye Niakhar. Waaw, le grand champion de Galangué. Ndeysaan, ku ko xamul dégg nga turam. Waaw, Ngor Galangué, Ngor Gueye Galangué. Waaw. Waaw, waaw, yéen ñi ko doon laaj, moo ngi noonu ndeysaan, sunu papa Ngor Gueye, Ngor Galangué. Waaw, mooy yëngal lamb ji ndeysaan fii ci dëkkam. Waaw. Waaw, le grand champion Ngor Galangué à domicile la nekk ndeysaan. Ñargalo daan na Pascal Diom. Waaw, Ñargalo daan na Pascal Diom. Ndeysaan, lamb ji daraja la. Oho. Waaw, ndeysaan, génne na xaalis, suuf sa la jël ndeysaan, wax ci lim ci wax bi mu ko génnee xaalis la ndeysaan. Waaw. Ousse Campement Ndangaan. Aca Ñox Mbadakhoune, Maurice Caporal Palmarin. Ousmane Ousse Campement Ndangaan, Cheikh Dione Ngoundiane. Waaw, Diaga Labou daan na combat am ndeysaan. Diaga Niakhar. Safando daan na combat am. He, Ñox Mbadakhoune, Maurice Caporal. Ñox jàpp na tànk ba. Ñox ak Maurice, Ñox ak Maurice ñoo ngi sa suuf. Mboot nooju, lan mooy am? Waaw, Maurice Caporal, Ñox Mbadakhoune. Ndeysaan, ñoo nga sa suuf de. Waaw.
Combat boobu jeex na de. Maurice Caporal Palmarin daan na Ñox bu Mbadakhoune. Arbitre sifflé na combat boobu diggante Ousmane Ous Campement Ndangaan, Cheikh Dione Ngoundiane. Waaw, Ousmane Bakhoum Campement Ndangaan. Ous jël na tànk ba, Ous jël na tànk Cheikh Dione, Ousmane jël na tànk Cheikh Dione. Ousmane Bakhoum, Cheikh Dione Ngoundiane. Cheikh fàqat na ko mu rëpp de. Waaw, jeex na ndeysaan. Cheikh Dione Ngoundiane daan na Ousmane Bakhoum. Waaw, Cheikh Dione Ngoundiane daan na Ousmane. Ndeysaan, xale bu Ngoundiane baa ngi noonu. Nee naa ko avenir la, espoir la, yaakaar la. Waa Ngoundiane buñ ko jàppale, encadré ko, mën nañ am champion ndeysaan, ndax jëmm ja mat na mbër car macha Allah, te nangu na bëre, mën na bëre moom Cheikh Dione. Cheikh Dione daan na Ousmane Bakhoum Ous Campement Ndangaan. Waaw, saltige Papa Diouf. Waaw, animation Ndane Nogoy, Ndane Nogoy daan na Babacar Sène. Waaw, wala lu arbitre yi wax. Ndane Nogoy, Babacar Sène. Waaw, su ma juumul jël am na de. Effectivement, Ndane Nogoy daan na Babacar Sène. Mbadat ne Ousmane. Aca secteur ne Galangue, Nokia Kunkung. He Mbadat ne Ousmane, Mbadat ne daan na Ousmane Diouf. Waaw, Mbadat ne Sob Jokul a maafa Ousmane Diouf. Secteur ne Galangue, Nokia Kunkung se prépare. Sama gaay yi, ndeysaan, combat choc. He arbitre, arbitre. Aca diggante secteur Galangue, Nokia Kunkung.
Arbitre atte na de. Waaw, arbitre atte na, dañuy bëri waatam déet. Waaw, arbitre dafa atte avant action bi di am, waaye su ma doon moom damay bàyyi action continue. Waaw, Nokia jël na avertissement wala Secteur ne Galangué moom la jox avertissement. Aca, day sifflé waat combat bi. Ñaari boy la, ñaari xale di ay ñaari naataango, Nokia Kunkung, Secteur ne Galangué.
Malick Ngom Sabar, i ndaawa lettre of, in way ngidmang to yakarang. Modou Diop Sabar, i ndaawa lettre of, in way ngidmang to yakarang. Ngor Maron Simang, i ndaawa lettre of, in way ngidmang to yakarang.
Waaw, Nokia Kunkung,
i ndaawa lettre of, in way ngidmang to Ngor Diop Simang, i ndaawa lettre of, in way ngidmang to yakarang.
Secteur ne Galangué.
Modou Gueye, i ndaawa lettre of, In way ngidmang to yakarang.
Ndeysaan. Ñaari ndaanaan lañu, ñaari naataango. Def nañ première songo, am lu am, mais loolu ci biti la woon. Arbitre dafa sifflé avant ñuy àgg ci biti. Secteur ne Galangué, Nokia Kunkung. Aca, Petit Lion, Safando ci beneen wet ga. Waaw, Safando daan na Petit Lion. Secteur ne Galangué, Nokia yenu. La ilaha illallah. Secteur ne Galangué, Secteur ne Galangué, Nokia. Waaw, jeex na. Lu xew? Ma ne ko lu arbitre di wax? Nokia Kunkung daan na Secteur ne Galangué. Waaw, diggante Ñargalo ak Jagalabu. Waaw, loolu quart de finale la. Ñargalo, Jagalabu, premier quart de finale wala deuxième quart de finale? Premier quart de finale la, ndeysaan, diggante Ñargalo ak Jagalabu. Ñargalo Waalo, Jagalabu moo ñu woon ginnaaw, Ñaaxar. Aca gaay, premier quart de finale diggante Jagalabu Ñaaxar ak Ñargalo. Deuxième quart de finale wala troisième, diggante Maurice Palmarin, Cheikh John Ngoundiane. Waaw, Ñargalo, Jagalabu. Ndeysaan, Ñargalo moom lañ jàkkaarlool, mooy njool bi. Jaga moo ñu woon ginnaaw. Demi-finale la def si poids léger yi. Jaga sàcc na tànk Ñargalo. Jaga, Ñargalo, Ñarga mbaar na ko, njool la Jaga. Jeex na. Waaw, daf ko bëggoon def, dafa bëggoon flexionné jàllale ko. Ndeysaan, Ñargalo waaf ci koom. Ñargalo daan na Jagalabu. Kon Ñargalo taxaw na demi-finale. Aca gaay yi, quart de finale baa ngi noonu, Maurice Palmarin, Cheikh John Ngoundiane. Cheikh, li ngay def mbaa wóor na? Cheikh John, Maurice. Cheikh trois appuis, Maurice, Cheikh John. Waaw, Maurice ak Cheikh mbadat ne daan na Ndaan Nogoy. Waaw, 100% Soob Jokul la. Waaw. Aca, arbitre sifflé waat na de, diggante Cheikh John Ngoundiane, Maurice Palmarin. Cheikh. Maurice jël na Cheikh. Maurice Palmarin daan na Cheikh John Ngoundiane. Waaw, ndeysaan, xale Palmarin bi def na affaire. Maurice Palmarin daan na Cheikh John bu Ngoundiane. Aca, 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 bëre, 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 bëre waay. Dernier quart de finale.
Nokia Kungkung à droite, Safando à gauche. Waaw waaw, bëri leen, duñ fi fanaan de. Premier demi-finale baa ngay sëgg, quart de finale mënut a jeex. Waaw waaw, ñaari jëlkat lañu, ñoo bokk mënin. Ndeysaan, ku njëkk a jóg jóg bu baaxul, sa morom dalay daan. Nokia, Safando. Arbitre sifflé na, avertissement. Waaw waaw, arbitre jox na victoire Nokia Kungkung. Waaw waaw, temps bi dafa jeex ndeysaan. Kon Nokia Kungkung jàll na ci kaw Safando par point. Waaw, kooku Grand Modou la ndeysaan. Waaw waaw, Modou Ngom fii ci Galangué ndeysaan. Waaw, ba tey ñoo ngi ca demi-finale ba de, diggante Maurice Palmarin ak Ñarga Lo bu Waalo. Waaw waaw, Maurice moo ñëwoon ginnaaw, yor ngemb lu ñuul li. Ñarga Lo moom lañ jàkkaarloo noonu, demi-finale la. Maurice jël na Ñarga Lo, mboot, wër na ko ndombo. Maurice Palmarin, Ñarga Lo. Waaw waaw, Maurice, Ñarga Lo. Maurice wër na ko ndombo, jeexagul de. Ñarga Lo bu Waalo ak Maurice Palmarin, lan mooy xew? Waaw waaw, jeex na. Maurice Palmarin daan na Ñarga Lo bu Waalo. Waaw waaw, Maurice daan na Ñarga Lo. Ca deuxième demi-finale baa ngi noonu, diggante Nokia bu Kungkung ak Mbadat ne Sob Jokul. Waaw waaw, Nokia à droite, Mbadat ne en rouge. Nokia, Mbadat ne. Mbadat ne jël na tànk Nokia. Mbadat ne, Nokia. Mbadat ne daan na Nokia. Ah, loolu yomb na de. Mbadat ne daan na Nokia. Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom, bëri leen 2 heures 30 minutes. Waaw, 4 minutes de combat. Mbaye Diouf daw na jël ko. La ilaha illallah, waxoon naa la ko, dafa am déplacement. Mbaye Diouf daan na ko. Mbaye Diouf Kër Mari Sari Ndiago daan na 4-0 Jees bu Njebel. Waaw waaw, mbër démérité woo, champion nga, ndaanaan nga ndeysaan. Waaw, Mbaye Diouf bu Kër Mari jël na poids léger yi ci kaw 4-0 Jees bu Njebel. Yombee noonu de, ndax ki mu ne mooy Mbadat ne bëre bi daf koo mën, bu xasee jàpp sa ngemb, waaw, pour nga daan ko ci day jafe. Waaye actuellement moom jàppul, ki nga xam ne mooy Maurice moo am ngemb. Ndeysaan, téléphone ya tàkk nañu. Waaw waaw, pour immortaliser bés bi ndeysaan, fii ci Galangué Djouglé. Maurice ndeysaan, Maurice a ngi koy fàqat pour wër ko ndombo, mais Mbadat ne day bañ. Waaw, deuxième round, 3 minutes 30 secondes, diggante Maurice ak Mbadat ne.
Maurice moo ngi actionné actuellement. Am na mooy Mbadakhoune dafay résister. Waaw, Maurice mooy actionné nii, Mbadakhoune day résister. Waaw, Maurice dafa jël benn avertissement, moo tax Mbadakhoune day taxaw di ko déglu. Waaw, mais actuellement moom Maurice mooy def action yi. Mbadakhoune, Maurice plaqué. Waaw, loolu forum la de moom Mbadakhoune, loolu daanu ko. Ndeysaan, Maurice daf ko bëgg a plaqué. Waaw, arbitre baa ngay taxaw jàkkaarloog ñoom. Àndandoo baa ngi naan ko génne ko, arbitre, arbitre. Waaw, àndandoo baa ngi naan ko génne ko, mais loolu du ko dégg ndax fi ñu toll ni ndeysaan coono daf leen di sonal. Bu ne day xalaat nan laa def ba war a yóbbu fas bi ndeysaan, fasu naaru góor, ndax day ñibbi Palmarin wala day ñibbi fi nga xam ne mooy Soob. Loolu ci kanam lay leer. Deuxième round amaat nañ beneen 5 minutes. Waaw, Mbadakhoune, Maurice Palmarin, arbitre àtte na. Waaw, Mbadakhoune jël na avertissement. Waaw, li moom nu mu demee kon victoire de Mbadakhoune sur Maurice Palmarin.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General.